Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Histoire bii nag bokk na ci vidéo yi ma njëkk a defar ci chaîne bi. Daa am ñu ma doon woo di ma laaj pour ma dugal épisode complet bi, ndaxte ñoom nee nañ gisuñu suite bi. Looloo waral ma jël lépp def ko épisode complet. Xam naa ne ñu yàgg ci chaîne bi dinañ ma ree, te li waral loolu mooy voix bi. Léegi nag maa ngi tàmbalee histoire bi.
Histoire bi mi ngi xewee ci dëkk bële ñu naan Nigéria, ci benn dëkk bu ñuy wax Lagos. Benn doomu buur bi nga xam ni mi ngi tudd Kofi, moom dafa bëggoon takk li nga xam ni mooy soxna su baax, yaru ba pare du ko toppee ndax xaalis. Wante moom fi nga xam ni foofu la dëkkoon muy Lagos, pour nga gis fa jigéen ju baax yombul woon. Ba pare waa dëkk boobu ñépp a xamoon ni moom mooy doomu buur bi. Comme que dafa bëggoon jigéen ju baax, wante loolu pour mu am ko, ki nga xam ni mooy Kofi, il faut que mu dem beneen dëkk bi nga xam ni kenn xamu ko fa, ba pare changer li nga xam ni mooy lugam, maanaam sol ay yére yi nga xam ni ku ko gis day foog ni ku ñàq la, mu mën a seet li nga xam ni mooy soxna soosu mu bëgg. Ba nga xamee ni Kofi li mu bëgg a def, waxtaan na seeg ñi nga xam ni ñooy ay waajuram, ñoom d'accordu ñu ci woon ne ñoom duñ mës a bàyyi ki nga xam ni mooy seen doom bu góor bi nga xam ni moom prince la, ba pare waa dëkk bi yëpp jox leen cër, ñu koy bàyyi muy sol ay yére pauvre di dem ci ay village pour oti ji jabar. Ki nga xam ni mooy Kofi waxtaan ak ñoom, baab leen ba ñi nga xam ni mooy ay waajuram d'accord, ba pare tegal ko ci ne ko may nañ ko 2 at, su gisul li nga xam ni mooy soxna soosu muy seet, dinañ ko taqal beneen jabar. Ñu d'accord ñoom ñëpp. Ki nga xam ni mooy Kofi dem ci marché bi, jënd li nga xam ni mooy ay fëgg jaay, jëndaale sac bu yàgg, ba pare commencé li nga xam ni moo di tukkiwam bi. Ba nga xamee ni Kofi ñëw na ci arrêt bi pour jël li nga xam ni moo di bus pour tàmbalee li nga xam ni moo di voyage am bi, ki nga xam ni mooy chauffeur bus bi ñëw ba ci moom, laaj ko fan lay jëm. Ki nga xam ni mooy Kofi xalaat lu yàgg ba pare tontu ko ne ko dama doon yëngantu ci wàllum jënd ak jaay, maanaam commerce, yore woon alal gu bëree bëree bëri, wante ñàkk naa lépp. Ba pare ne ko instant yi damay seet benn village bi nga xam ni ay nit ñu baax ñoo fa ne, ma mën a tàmbalewaat sama liggéey foofu. Ki nga xam ni mooy chauffeuru bus bi proposé ko ne ko nañ dem fi nga xam ni foofu laa dëkk, mooy sama village, foofu nit ñi baax nañ, yaru nañ te am nañ li nga xam ni moo di yërmande. Kofi remercier ki nga xam ni moo di chauffeur bi. Ba nga xamee ni bus bi fees na bay waaj a dem, ki nga xam ni mooy Kofi yéeg toog, tàmbalee li nga xam ni mooy voyage am bi. Ba nga xamee ni benn bés jàll na, oto bi yegg ci village chauffeur bi. Ki nga xam ni mooy chauffeur bi yóbbu Kofi ca këram, présenté ko ki nga xam ni mooy jabaram at ay waa dëkkandoowam. Chauffeur bi expliqué jabar gi li nga xam ni mooy situation wu Kofi. Jabar gi jël benn néeg ci kër gi, bale ko, fobeere ko, lalal ko lal bi, ba pare jox ko ki nga xam ni mooy doomu buur bi Kofi. Ki nga xam ni mooy Kofi dugg ci néeg bi, ranger li nga xam ni mooy ëmb yére yi mu yoroon, ba pare dem tëddi pour dallu. Ba nga xamee ni nelaw na ba yeewu ci suba si, mu ne day tàmbalee xool li nga xam ni mooy jigéen ju baax ci dëkk bi. Mu dem oti ji li nga xam ni mooy liggéey ci marché yi. Mu am liggéey di dawal puus-puus, maanaam nit ñi suñ jëndee seeni jumtuwaay ba pare, moom moo leen koy yóbbul ba seen kër, wàcceel leen ko fa. Commencement bi metti woon na ci moom lool, wante ba mu demee ba yàgg ci, mu tàmbalee miin liggéey bi. Commencement bi ci biir marché bi, ñi nga xam ni moo leen daan yóbbul seen marchandise ba ci seen biir kër, ñoom respecté wuñ ko woon. Dañ ko doon yuuxu, di ko saaga, xeeboon ko ndax yére yu xotteeku yum daan sol. Wante moom dafa nekkoon muñkat. Ba nga xamee ni Kofi am na benn at at 9 weer ci boobee dëkk, mu commencé di découragé, di xalaat naan est-ce que du ñibbi këram. Ñi nga xam ni ñooy ay waajuram tànnal ko jabar benn yoon. Mu dem gis ki nga xam ni mooy chauffeur bi ko indi ci kër gi, toog waxtaan ak moom, xamal chauffeur bi ne ko moom dafa bëggoon jabar ju baax, wante ñi nga xam ni ñooy fréquenté ci marché bi dañ koo xeeb, ba pare bëri na ñi ci xamadi. Wax ko ne ko moom ku baax lay wër, ba pare bëgg ko te Yàlla rek a tax. Ki nga xam ni mooy chauffeur bi dalal xelam, ba pare yabal ko ci yeneen marché yu nekk ci dëkk bi, ne ko marché yooyu yëpp du manqué li ngay seet. Ki nga xam ni mooy Kofi dem ci beneen marché di fa daan dooleem. Mu muñaat fa lu toll ci 2 weer. Benn jour mu yor li nga xam ni mooy puus-puusam, di wër di xool ay client, gis ñaari jigéen yu rafet, kenn ki mi ngi tudd Ama, keneen ki Akuya, toog ci benn tabouret, yore ay bagage yu bëree bëri. Mu ñëw ba ci ñoom, nuyu leen, ñu fay ko, Mu laaj leen ba xam dañuy yóbbu bagage yi. Mu ni leen waaw. Ñu waxaale ba juboo ci prix. Mu commencé yab bagage yi. Ba nga xamee ni yab na bagage yi ba commencé buux puus-puus bi di jëm fi nga xam ni mooy këru ñaari jigéen yooyu. Ci yoon wi, ki nga xam ni mooy Ama, moom mi ngi koy gëdd naan ko moytul balaa ngay daaneel sunu bagage yi. Ki nga xam ni nag mooy Akuya, moom mi ngi wax ak moom ci dal ak teey, naan ko defal nànk, lii dafa diis, balaa ngay faxastalu di gaañu fenn. Ba nga xamee ni yegg nañ ca kër ga, ki nga xam ni mooy Kofi wàcceel leen bagage yépp. Ama gëdd beneen soxna si ne ko demal ranger ji bagage yi sa waañ wa. Ki nga xam ni mooy Akuya dem te tegu ci benn baat. Kofi am yërmande ci moom, dem jàppale ko, ranger leel ko bagage yi. Ba nga xamee ni pare nañ ranger bagage yi, ki nga xam ni mooy Kofi laaj Akuya ne ko lan moo tax sa sœur bi saay suy wax ak yow di la gëdd, ba pare mu lay bàyyi yow kase ngay ranger bagage yi nga xam ni yéen ñaar yéen a àndoon jënd ji ko woon? Ne ko lan moo tax jàppalewu la ci rangement bi? Ki nga xam ni mooy Akuya tontu ko ne ko am na ci droit, ndax moom moo ma mag, moom mooy sunu taawu papa. Ki nga xam ni mooy Kofi toog waxtaan ak Akuya ci waañ mi lu yàgg. Ñu toog tuuti, ki nga xam ni mooy Ama woo Kofi pour fay ko xaalisam. Ba nga xam ni Kofi ñëw na ba ci moom, mu sànni ko xaalis bi ci suuf pour Kofi for ko, ba pare jaay ko reewande ne ko génnal kër gi, dem liggéeyi ji, ñàkkal ko kersa, ba pare dugg ci biir kër gi. Ki nga xam ni mooy Akuya génn di ko jéggalu ndax li ko mag ji def, ba pare remercier ko ndax lim ko jàppalee ci waañ bi. Ba nga xamee ni Kofi wàcc na ci liggéeyam, toog ak ki nga xam ni mooy jabaru chauffeur bi, ne ko tey nag dama bëgg ñu waxtaan ci soxna soosu ñuy wax Akuya. Ki nga xam ni mooy jabaru chauffeur bi wax ko ne ko xale bu yaru moo nekk noonu, bu baax, ba pare am yar ak teggin. Ba pare wax ko ci lépp ci Akuya, wax ko ne ko moom orpheline la, maanaam jirim, ne ko dafa teel a ñàkk yaay. Ñu toogaat ci lu yàggul dara, baayam génn àdduna. Mu ni ko ki nga xam ni mooy ñaareelu papaam bi nga xam ni mi ngi tudd Adjoa, moom moo ko yor, sonal ko lool ca kër ga, ba pare yen ko li nga xam ni mooy liggéeyu kër gi yépp. Ki nga xam ni mooy Kofi laaj ko ne ko lan moo tax mu nekk jigéen ju baax te boobu ba léegi amagul jëkkër. Ki nga xam ni mooy jabaru chauffeur bi tontu ko ne ko ay borom xaalis yu bari dem nañ ci tànta ji di ko ñaan ki nga xam ni mooy Akuya, wante ku fa ñëw day yàq li nga xam ni mooy deram, naan leen du jigéen gu baax, jikkoom baaxul, seytaane na, fumiste na. Ba pare di leen proposer ki nga xam ni mooy doomam bi Ama, di leen wax li nga xam ni dëppoo naag jikkooy doomam boobu Ama, naan leen dafa yaru, baax te am yërmande. Li nga xam ni mooy Kofi, ba mu déggee li nga xam ni mooy histoire Akuya, mu gën a am yërmande ci moom, ba pare décider ni moom lay takk comme jabar. Ba ñu xëyee ci suba si, li nga xam ni mooy Kofi jël li nga xam ni mooy bureetam bi, dem fële ca marché ba pour mën a gis ki nga xam ni mooy Akuya. Wante bés yu bari jàll na, gisantewul ak moom. Mu toog lu toll ci une semaine, ni muy doxee noonu, mu seen ki nga xam ni mooy Akuya muy jënd ay ndugg. Mu daw ba ci moom, nuyu ko, jël mbuus yi nga xam ni mi ngi ko téewoon ci loxoom, mu dugal ko ci brouette bi. Ki nga xam ni mooy Akuya reetaan ba pare ne ko marchandise yi diisul, mën naa ko yóbbul sama bopp te awma xaalis bu ma la fayee tey. Kofi tontu ko ne ko amul benn problème, tey dama la koy defaral te Yàlla rek a tax. Kofi ànd ak moom, mu jënd lépp li nga xam ni soxla na ko, ba pare yóbbul ko ko ba wetu këram. Mu ko koy defaralee noonu ba toll ci 3 weer. Bés bu Akuya ñëwee ci marché bi, moo Kofi ñooy ànd yàgg lool ci marché bi. Ki nga xam ni mooy Adjoa di tàntay Akuya, mu seetlu ne saay su yónnee Akuya day yàgg lool ci marché bi. Di la waxee doomam bi Ama pour mu koy surveiller, pour mu xool lan moo tax muy yàgg ci marché bi. Benn jour, ki nga xam ni mooy Ama topp Akuya, gis ko mu ànd ak ki nga xam ni mooy Kofi ci marché bi, di dox, di waxtaan, di reetaan. Ba nga xamee ni dugg na ba pare bay ñibbi, Kofi wax Akuya ne daf ko bëgg a takk jabar. Ki nga xam ni mooy Akuya ne ko mais yow xamoo man maay kan? Kofi tontu ko ne ko li ma xam ci yow doy na ma. Wax ko ne ko yow nit ku baax nga, ku yaru nga, ku am respect ci nit ñi nga, te tamit ku teey nga. Ki nga xam ni mooy Akuya tontu ko ne ko yow it ku baax nga, ku yaru nga, ku bëgg nit nga, waaye ki nga xam ni mooy sama tante moom du la yombal affaire yi. Kofi ne ko loolu ngay wax nii yépp amul benn importance. Li gën a am importance mooy yow, est-ce que li may yëg ci yow yaa ngi koy yëg ci man? Ne ko li ngay wax nii yépp après dinaa ko lijjanti.
Loolu du problème. Ki nga xam ni mooy Akiya tontu ko ne ko bëgg na mu takk ko. Kofi kontaan loolu si li ko Akiya tontu. Mu yëkkati ko ci kaw, teg ko ci suuf, akolaat ko. Ñoom ñaar ñu kontaan lool. Ki nga xam ni mooy Ama mi ngi làqatu woon fenn di leen déglu. Mu ñëw ba ci ñoom di leen ree, di leen mbalak, ba pare di leen xas, naan leen couple bu rafet ngeen nar a am noonu, dawalkatu puus-puus bu yorul dara ak jaam ñooy sëy. Di leen tooñ naan leen yéen seen doom nan la war a mel. Ba pare ne Akiya su ma demee lii lépp sama yaay dina ko yëg. Ki nga xam ni mooy Kofi ne Akiya bu mu tiit dara. Ba pare bii yoon mu topp ko ba seen biir kër pour gisante ki nga xam ni mooy tànta ji. Nga xamee ni yegsi nañ ci biir kër gi, ki nga xam ni mooy tànta ji ñu koy woowee Adjoa mi ngi doon xaar Akiya ci buntu kër gi. Ba nga xamee ni yegsi na ci kër gi, ki nga xam ni mooy tànta ji mu mbéj ko ci kanamu Kofi, tàmbale di ko saaga. Ki nga xam ni mooy Kofi mer bay bëgg a dee, dem ci tànta ji yuuxu ko ne ko dama bëgg ngeen may ma Akiya ma def ko sama soxna. Ki nga xam ni mooy tànta ji xool ko ci kaw ba ci suuf, reetaan ko ne ko yow taalibe bi, yow lan nga yore, lan nga mënal kii? Ne ko yow danga mën a sax yore sa bopp bay yore soxna. Kofi ne ko li ngay wax ni yépp waxuma ko, est-ce que mun nga ma may sa doom comme jabar? Wax ma lan nga bëgg ma def ko pour nga may ma ko. Tanta ji ne ko su dee da nga ko bëggee comme ni nga ko waxee, may naa la ko gratuitement. Ne ko de toute façon amaluñu benn njëriñ ci kër gi. Ne ko wante sunu tradition day laaj nga jënd ay affaire. Kofi ne ko léegi defaral leen ma liste ci li ngeen soxla, da ngeen may ma fii ak une semaine dinaa leen indi lépp li ngeen soxla. Ki nga xam ni mooy Adjoa, tanta ji dugg ci biir néegam, jël bic ak feuille, defar benn liste bu gudd bu cher, foog ni Kofi du ko mën a fay. Ba pare génn jël feuille bi sànni ko. Li nga xam ni mooy Kofi jël li nga xam ni mooy liste bi, mu xool li nga xam ni mooy totalu somme bi, mu ni leen fii ak 7 fan dina ñëwaat jox leen lépp lu nekk ci liste bi. Ki nga xam ni mooy tanta ji di ko reetaan naan ko yow simple taalibe bu yorul dara, benn bu ci gën a yomb rek mënoo koo liggéey ci benn semaine. Naan ko même soo doon gañe xaalis ci ay simili doo mën a jënd li ma la bindal lépp ci 7 bés. Ba nga xamee ni Kofi génn na ci kër Akiya, mu dem gis ki nga xam ni mooy chauffeur bi, mu wax dawalkatu oto bi pour mu yóbbu ko fu ñuy wax G-City. Ci la gaaree otoom yóbbu ko ba ci arrêt bus bi nga xam ne foofu lañ njëkkee gisee ñoom ñaar. Ki nga xam ni mooy Kofi ne chauffeur bi pour mu yóbbu ko ci benn entreprise, mu wax ko turu entreprise bi. Ki nga xam ni mooy chauffeur bi xoolaat ko ne ko est-ce que juumoo? Entreprise boobu bokk na ci entreprise yu gën a ngande fii ci G-City. Ni ko soo demee at ni nga mel nii, garde yi duñ la bàyyi nga dugg. Kofi ne ko yow bul wax dara, yóbbu ma ba foofu rek, suñu demee ba yegg ci biir ma fay la. Kii di chauffeur bi ba mu demee ba ci biir entreprise bi, moom dafa waaru ci lu mu gis. Ñi nga xam ni ñooy garde biir entreprise bi jël sac bi nga xam ni Kofi moom la yore woon, ñu teel ko ko ba pare di waxtaan ak moom ci yar ak teggin, di ko neexal. Mu fay ki nga xam ni mooy chauffeur bi. Chauffeur bi kontaan lool, xam ni journéem neex na. Ki nga xam ni mooy Kofi remercier ki nga xam ni mooy dawalkatu oto bi, ne ko dinga ma fa gisaat léegi léegi rek. Ba pare dugg ci bureau papam, mu nuyu ko ne ko gis naa soxna si ma doon wër te moom laa bëgg a takk. Papa ji kontaan lool ci moom. Ñoom ñaar ñu waxtaan ba ci ay 30 simili. Ki nga xam ni mooy waajuram bu jigéen ànd ak benn soxna su rafet dugg ci bureau bi, gis Kofi mu tilim lool ak sol yére yu xotteeku. Mu xool leen ñoom ñaar ñëpp ne leen gis naa soxna su ma doon seet, baax, am yar ak teggin. Ba pare ne leen mayoon ngeen ma 2 at pour ma seet li nga xam ni mooy soxna, wante def naa ko ci benn at ak 9 weer. Ki nga xam ni mooy papa ji jël ko akolaat ko ne ko kontaan naa lool ci yow sama doom. Ki nga xam ni mooy yaay ji affaire yi bett ko lool. Soxna si nga xam ni moo àndaloon ak yaayam dégg li Kofi wax, mu génn bureau bi di daw, yaay ji topp ci ginnaawam. Ki nga xam ni mooy Kofi moom xamul woon lu xew, wante ki nga xam ni mooy papa ji moom mu expliqué ko ne ko sa yaay kii la la otaloon comme jabar avant ngay génn kër ga di seet ji soxna. Ba nga xamee ni pare nañ ci seen waxtaan, ki nga xam ni mooy papa ji accueillir doom ji nga xam ni gëj na koo gis lool, ba pare d'accord Kofi takk ku ko neex. Ba nga xamee ni 7 bés jàll na, ki nga xam ni mooy Kofi dem dëkk ba yóbbaale benn convoi bu rafet ak benn camion bu chargé lépp li nga xamante ne bindoon nañ ko ci liste bi. Ba nga xamee ni yegsi nañ ca kër ga, ki nga xam ni mooy chauffeur bi Ak njabootam. Bañ ko gisee, ñoom dañoo waaru. Oto yi rangeloo ci village ba, koñ ba koñ. Kofi yëkkati lu toll ci 10 bus, may ko ki nga xam ni mooy chauffeur bi, ba pare may ko mallette bu fees dell ak xaalis. Ba pare mu duggaat ci otoom di jubali ci kër Akuya. Yeneen convoi yi topp ko. Ba nga xamee ni yegsi na ca kër ga, mi ngi fa fekk tanta ji ak Ama. Ñoom dañoo tiit bañ ko gisee. Mu sol ay yéreem patron yu cher, ba pare génnee ci benn oto limousine bu luxe bu rafet. Mu gaare camion bi ci seen buntu kër, mu wàccee bépp bagage bi nga xam ni tanta ji bindoon na ko ci liste bi. Akuya tamit moom dafa tiitoon ba mu gisee ki nga xam ni mooy Kofi, ni mu setee ba pare rafet. Ba pare mu xaw a merci lu tax Kofi doon ko nëbbu boppam. Kofi gis ko, daw ba ci moom, sukk ci suuf di ko jéggalu. Mu expliquer ko lan moo tax mu def lii lépp. Akuya comprendre ko ba pare kontaan lool. Ki nga xam ni mooy Kofi jàppul loxoom ba pare dugg ak moom ci limousine bi. Ki nga xam ni mooy Ama ñëw ba ci Kofi di jéem a wax ak moom, wante Kofi lijjantiwu ko, dugg ci oto bi dem yoonam, moom mu toog di jooy. Ba nga xamee ni Kofi yegg nañ ci ville bi, mu yóbbu ki nga xam ni mooy Akuya ci salon bu gën a baax ci salon yi foofu, ñu defaral ko boppam. Ba pare mu yóbbu ko ci boutique yu mag yu chic yi, mu def li nga xam ni mooy shopping, mu jëndal ko ay yére yu baax yu cher. Kofi yóbbu ko ci palais royal bi, présenté ko ki nga xam ni mooy waajuram bu jigéen at waajuram bu góor. Ki nga xam ni mooy yaayu Kofi, mu kontaan lool ci li nga xam ni mooy soxnawu Kofi. Ñoom ñaar ñu ànd visiter biir palais bi, waxtaan ak moom lu yàgg, di waxtaan ak moom, di ree, def ko comme doomam. Ba nga xamee ni benn weer jàll na, ñu def benn mariage bu rëy bu mag ci biir dëkk bi, invité borom xaalis yépp, ba pare feete ko pendant une semaine. Ki nga xam ni mooy Akuya, dundam changé, neex lool. Mu amaat yaay ak papa yu baax yi nga xam ni yàgg na ko rêvé. Ba pare mu dund moo Kofi dund gu neex a neex. Ki nga xam ni mooy Kofi jënd kër gu mag bu rafet bu luxe, jóge ci kër papaam, déménager ànd ak ki nga xam ni mooy jabaram bi Akuya. Wante ba nga xamee ni tuxu nañ seen kër gu bees gi, seen jàmm ak bànneex buñ daan dund yàggul, ndaxte ki nga xam ni mooy tantay Akuya, ñu koy woowee Adjoa, ak sëram bi Ama, ñoom kontaanuñu woon ci seen mariage. Ki nga xam ni mooy Adjoa waat ne dina yàq mariage boobu, jël ki nga xam ni mooy doomam bi Ama, def le tout ba ki nga xam ni mooy Kofi takk doomam jooju. Ba nga xamee ni Kofi ak Akuya tuxu nañ seen kër gu bees googu, bañ fa dundee ci lu toll ci 4 weer, Adjoa woo téléphone Akuya, waxtaan ak moom, jéggalu ko, ne ko: "Lii ma la doon def lépp, xam naa ni mere nga ma ci. Dama la ko doon def pour nga am fulla ci sa bopp, ku la gis tamit respecté la, xam ni ci famille bu baax nga jóge, wante lii rek laa la bëggaloon." Ba pare ne ko: "Xam naa dinañ gën a waxtaan ci loolu. Fii ak bés yu néew, man ak sa mag Ama dinañ fa ñëw seet si la, am fa quelques semaines." Ne ko: "Su ma nekkee ci sa wet, dinaa la mën a jox ay conseils yi nga xam ne dina dëgëral bu baax seen sëy bi." Ba nga xamee ni Akuya waxtaan naak tantam ba coupé téléphone bi, comme que moom xol bi dafa rafet, mu d'accord, mu waxtaan seeg Kofi, ne ko ki nga xam ni mooy tantam bi Adjoa at magam bi Ama dinañ fi ñëw am fi quelques semaines. Wante ki nga xam ni mooy Kofi dafa bañoon ba tëdd ci suuf, ne ko ñii at lu ñu def lépp, ñu leen di bàyyi ñuy ñëw suñu kër. Wante ki nga xam ni mooy Akuya baab Kofi waxtaan ak moom ba mu nangu. Ba nga xamee ni Akuya woo na tanta ji ba wax ko mun ngeen a ñëw, ci saa si ñu takk seeni bagage. Ba ñu xëyee ci suba si, ñu départ dem capitale ba Abidjan. Comme que mësuñoo génn, ba nga xamee ni yegsi nañ ci capitale bi, ñoom dañoo jaaxle ndax ni Abidjan rafetee woon. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci kër Kofi, ñu gën a jaaxle ndax kër gi nu mu rafetee tamit. Ba nga xamee ni ñaari gan yi ñëw nañ ba dugg ci biir kër gi, ki nga xam ni mooy tante ji mu gën a amaat envie yàgg ci kër gi. Mi ngi wax ci xelam ne dina def lépp lu mu mën pour Akuya génn kër gi, doomam bi Ama remplacer ko, ba pare mu toog moom ak doomam ci kër gi mën a gérer. Ba nga xamee ni Kofi ak Akuya ñëw nañ, ñu gisanteeg seen gan yi, nuyoonteeg ñoom, berndeel leen, waxtaan ak ñoom, ba pare jox leen ku nekk benn néeg bu rafet. Ki nga xam ni mooy Adjoa ak doomam bi Ama, mu toog ak Akuya ci néegam di waxtaan ak moom, di reetaan ba yenn heure yi mu génn dem tëddi. Ci suba si ay fajar, ki nga xam ni mooy Adjoa teel a yeewu, mu génnee ci saagam benn saafara bi nga xam ni benn sëriñ.
Moo ko ko joxoon, mu def ko ci benn boolu supp bi nga xam ni Akiya su ko naanee du mën a am doom. Ba pare Adjoa woo ki nga xam ni mooy Akiya, ne da koy jox ay conseils yi nga xam ni baax na ci wér-gi yaramam, naan ko da ngay defar supp bu bari di ko dugal ci frigo bi, saay soo xëyee di ci naan, naan ko waxi mag laa lay wax, naan ko loolu dafa baax ci kuy doog a dem sëyi ji. Ki nga xam ni mooy Akiya am contentement lool ci ki nga xam ni mooy tantam ji, ni mu changé ak conseil yi nga xam ni moom la koy jox. Mu gën koo jàpp te xamul ni tantam jooju da ko bëgg a lor. Te loo ci xamul, du woon moom dong. Ki nga xam ni mooy yaayu Kofi, ñu koy woowee Jana, moom it mi ngi doon def ci suuf ay complot pour yàq sëyu doomam boobu. Moom Jana dafa nekkoon nit koo xam ni bëggul woon ñi nga xam ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Su leen daan xool, day gis ci ñoom comme ay jaam. Te da daan wax Kofi mu dakkal li nga xam ni mooy sëy boobu, wante doom ji daanu ko tontu ci loolu. Akiya ci këram gu mu ne amoon na fa ay jànq, ay servante, te xaaju liggéeyu kër gi yépp moom moo ko daan def ci ndogalu gorom boobu di Jana. Te ki nga xam ni mooy Kofi yëgu ci woon dara. Jana li mu bëggoon mooy doomam Kofi takk ki nga xam ni mi ngi tudd Bella, di doomu benn xaritu benn bakkanam. Ba nga xamee ni benn weer at ay fan jàll nañ, Kofi woo Akiya ne ko tantam bi mi ngi fiy bëgg a yàgg, pour mu wax ko mu jël ay bagage am, moom ak Ama, dem ñibbi dëkk ba. Akiya dem waxtaan ak njekk ci tantam boobu di Adjoa, wax ko li nga xam ni Kofi loolu la ko wax. Tantam ji tontu ne ko du mën a génn fii, kër gi yaatu na te néeg yi kenn dëkku fi. Ba pare ne ko su waree dem dina ko ko wax. Ba pare ne ko samay conseil jeexagul ci yow, man sa yaay laa, dama laa war a taxawu. Ki nga xam ni mooy Akiya dem gis Kofi, wax leen mu may leen tuuti temps, neexal ko, waxtaan ak moom ba mu d'accord. Ba nga xamee ni 6 weer jàll na, ki nga xam ni mooy Akiya ëmbul ba léegi. Ki nga xam ni mooy Adjoa di tantay Akiya, yenn saay day génn ci mbedd mi di wër di naan. Akiya doom yu muy naan moo tax mënul ëmb. Moom Adjoa parfois su daan toog ci néegam, day gis ki nga xam ni mooy Jana di yaayu Kofi ci biir salle bi di waxtaan ak Bella, mooy ki nga xam ni moom la yaayu Kofi Jana bëgg a takkal doomam ji. Wante ki nga xam ni mooy Adjoa dafa foog ni woon Bella ak ki nga xam ni mooy Jana dañoo bokk liggéey ci entreprise familiale bi, moo tax ñuy gisee lu bari nii. Ba pare ki nga xam ni mooy Adjoa, lu ci bari su daan génn di doxantu ji, da daan gis Bella ak ay góor yu ne ànd ak ñoom, lonkanteeg ñoom, wante yoonam nekk ci woon ndax du woon menace ci moom. Benn jour, ki nga xam ni mooy Kofi liggéeyul, mu toog ci salle bi di seetaan benn match ci télé bi. Ki nga xam ni mooy Ama gis Kofi ci salon bi, mu jël benn torchon, dugg ci salle bi di fomp fomp lu vitre yi ak seetu yi. Mu tay taylu daaneel benn vase, ba pare sëgg wan ginnaaw Kofi di tonni li nga xam ni daaneel na ko. Mu dem tuuri ji ko. Ba nga xamee ni ñëwaat na pour yeggali li nga xam ni moom la doon def, Kofi woo ko, toog ak moom, wax ko ne ko li ngay def nii lépp amul benn njëriñ. Bu dee da nga foog ni góoru léegi yi taar la ñuy tànnee jabar, yaa ngi nax sa bopp. Mu ni ko instant yi yaa ngi defaat même erreur yi nga xam ni defoon nga ko lu yàggul dara. Rafet nga, taaru nga, kenn waxatu ko, wante lenn rek moo la manqué, mooy respecté woo nit ñi te tamit respecté woo sa bopp. Ne ko soo changé woon tuuti rek, dina am ku baax koo xam ni dina la bëgg taq la. Ki nga xam ni mooy Ama, wax ji nga xam ni Kofi wax na ko ko touché ko rek, rongo ñuy commencé tuuru, muy jooy. Ba pare muy jéggalu Kofi pour mu baal ko lépp li nga xam ni def na leen ko. Ba pare ñaan ko ne ko li xew fii nii bum ko mës a wax ki nga xam ni mooy Akiya. Ki nga xam ni mooy Kofi tontu ko ne ko man jéggal naa leen bu yàgg, te li fi xew tey jii nii duma ko mës a wax Akiya. Ba pare mu wax ko ne ko man duma la ko nëbb, yow ak sa yaay musuma bëgg ngeen ñëw fii nii ci sunu kër. Wante ki nga xam ni mooy Akiya, ak li ngeen ko def lépp ci lu bon, mu fàtte lépp, ñaan ma pour ma muñal leen ngeen toog fi. Kooku da ngeen a waroon dëkk di ko sant, moo gën ngeen yi def yii nii. Ba pare ne ko man lu ma lay wax mooy rek nga jéem a changer. Ki nga xam ni mooy Ama remercier Kofi, ba pare ne ko dina changer bu baax a baax. Mu dem ci néeg bi toog di jooy jooy yi nga xam ni da ko tibbee ci xolam, ba pare di rëccu li nga xam ne moom la daan def, ba pare ne dina def li ko Kofi wax.
Ci instant boobu noonu, ki nga xam ni mooy Jana di yaayu Kofi mi ngi dégg ci mbedd mi ñu naan Akuya mënul am doom. Mu dem gis ki nga xam ni mooy Kofi, wax ne ko mu fase kii di Akuya, mais Kofi dafa bañ ba tëdd ci suuf. Jana xamul lu muy def, mu ni day piéger Kofi. Mu woo ki nga xam ni mooy Bella pour mu inviter Kofi ci benn fête. Ba pare mu wax Bella pour mu fen Kofi ne ko day waaj a dem Suisse pour dëkk ji foofu. Ba pare mu bëgg a feete demam. Ba pare fête boobu feetu tàggatoo lay doon. Ba nga xamee ni def nañ seen plan ba soxna si woo Kofi, ki nga xam ni mooy Kofi kontaan lool, ba pare d'accord ci invitation boobu. 7 bés jàll. Ci jouru fête boobu, ba nga xamee ni Kofi yegg na sa këru Bella, mu jox ko benn verre champagne bi nga xam ne da ko drogué, ba pare tëdd ak moom ci néeg bi, sàkk ko. Toogee ay bés yu néew, Adjoa di tantay Akuya dem nëbb li nga xam ni mooy ay saafara ci néegu Akuya, di wër ci dëkk bi naan Akuya dafa bon at li ko Kofi jàppale lépp, muy sangoo ay saafara ndax bañ a am ak moom doom. Ba pare di yokkaale naan dafa liggéey ki nga xam ni mooy Kofi pour mu nopp ko. Ba nga xamee ni wax jooju toq na ci nopp yaayu Kofi, mu am mbégte lool, profito waale jël ki nga xam ni mooy doomam ji Kofi, yóbbu ko ci kër Bella. Ba pare wax ko ne ko: yaa ngi fàttaleeku ba nga demee ci kër Bella pour seen fête boobu? Ba pare ne ko ba nga xamee ni fête bi jeexoon na, danga màndi woon lool ci nga sàkkoo ki nga xam ni mooy Bella. Ci benn yoon boobu mu ëmb, te yaa ngi ni yaag Akuya nekk ngeen ci lu toll ci benn at at lu tegal, ci lu toll ci benn at at lu tegal, te mënoo leen am doom. Ba pare tegal ko ci ne ko kon rumeur yi ngay dégg ci mbedd mi ci sa jabar jooju di Akuya, kon dëgg la. Ba pare ne Kofi: Akuya dem na seeti ji sa papa, suba la war a ñëw. Su ñëwee na nga ko génnee kër gi balaa mu fi indiwaat yeneen problème. Booba jaxasoo na, xamul kan la war a gëm. Ci guddi gi, ki nga xam ni mooy Adjoa di tàntay Akuya, moom xam na ni gañe na lim doon xeex, wante mi ngi tiit ba pare rus ci li nga xam ni def na ko. Guddi gi yépp nelawul, xalaat lépp lu baax li nga xam ne doomam jooju moo ko daan defaral, ba pare defaral ko tamit magam ji Ama. Mu tàmbalee di jooy. Ci la décidé ni su xëyee suba dina nettali lépp li nga xam ni def na ko Akuya, mu wax ko Kofi. Bañ xëyee ci suba si, ki nga xam ni mooy Adjoa ànd ak doom ji Ama génn dem doxantu ji. Ci seen ginnaaw, ki nga xam ni mooy Akuya ñibbisi ci kër gi, fekk Kofi ak yaayam ci buntu kër gi. Yaayu Kofi sànni ay bagage Akuya ci biti, ne ko génnal kër gi, ba nga fi ñëwee ba léegi jàmm amatu fi. Ki nga xam ni mooy Kofi ne ko demal ñibbi seen kër, bëggatuma la fee gisati. Ba pare wan ko ginnaaw, dugg ci biir kër gi. Ki nga xam ni mooy Akuya jël valise yére bi dem yoonam. Ba nga xamee ni yegg na ci tali bi pour jël oto, mu tasee ki nga xam ni mooy tantam ji Adjoa. Tourné, mu wax Adjoa ne ko musuma laa jàppee comme sama tante, dama laa jàppee comme sama yaay bu ma jur. Looloo tax fu ma toll ma lay woowee yaay. Ne ko nit ñi luñ may waxal nii sa loxo setu si, wante jéggal naa la. Ba pare dem yoonam, bàyyi ko foofu muy jooy. Ki nga xam ni mooy Akuya mu dem si fi nga xam ni mooy parkingu chauffeur bi nga xam ni mooy yóbboon Kofi ci seen dëkk. Mu gis ko di jooy, wax ko li nga xam ni mooy situation am. Ki nga xam ni mooy chauffeur bi yërëm ko lool, ne ko maa ngi lay ñaan ñu dem sama kër, sama jabar dina la toppatoo bu baax. Ne ko fompal sa rongoñ, bul jooyatu mukk. Ba pare ki nga xam ni mooy chauffeur bi yóbbu ko ci këram, ne jabaram mu toppatoo ko bu baax a baax. Ca kër ga, Jana di wax ak Kofi naan ko lii rek laa la doon bañal, soo ma bàyyi woon ma taqal la soxna, kon problème yi yépp doo ko am. Nu muy waxee noonu rek, Adjoa tantay Akuya dugg ci salle bi ne voilà Kofi, yow sax laa soxla woon. Wante ki nga xam ni mooy Jana di yaayu Kofi mayu ko sax fu muy yeggale. Mu ni ko kon yéen yéen a ngi fii ba léegi? Ne leen ay jaam rek ngeen mën a doon. Ne leen seen nit ku bon ki leen fi indi woon dàq nañ ko ci biti, moo bëgg ngeen toppaale ko ngeen génn ci biti. Boobu Kofi mi ngi taxaw, waxul dara ci yaayam lu muy toroxalee Adjoa at Ama. Ki nga xam ni mooy Adjoa mu wax Kofi ne ko dàq nga jabar yu gën ci jabar yi. Ne ko Akuya ku baax la, ku ñàkk problème, ba pare am yar te amul fit ba naan day dem ci ay sëriñ di ot ay saafaraak yooyu. Ni ko saafara yooyu noonu ngeen fekk ci néegam, maay ki ko fa dugal, te man maay ki ko daan jox supp bi nga xam ni dama ci daan sotti ay saafara di ko daan jox muy naan pour nga xam ni du mën a am doom. Ne ko loolu lépp dama ko doon def pour nga fase ko, génnee ko ci kër gi, nga takk sama doom bii di Ama. Ba pare tantay Akuya ne ko Te duma yam ci loolu kase. Wax ko ne ko te sa yaay bëgg la koo taqal muy Bella, bokk na ci ñu gën a yées ci jigéen yi. Ne ko maa ngi dem, waaye moytul sa bopp. Ne ko Bella moomu gis naa ko muy cagatu ci mbedd mi di ànd ak façon góor bu ne, te xam naa ni ëmb bi mu ëmb nii doom boobu juróo ko. Ki nga xam ni mooy Ama dafa waaru ba toog ci suuf di jooy, naan ko yaay at Ama lu ñu defar lépp lu baax ci kër gi, nga def ko sa jëf ju bon ji. Daf ma jàppee woon kon mag bu mu bokkaloon ndey ak baay, wante gisuma woon loolu ndax yow. Ki nga xam ni mooy Ama at yaayam bi at Joa ñu génn ca kër ga ànd di jooy. Ki nga xam ni mooy Kofi déglu na histoire tantay Akuya yépp, wante mi ngi toog fu mu toog rek ne tekk. Ba pare mu décidé ni su Bella amee doom day def li nga xam ni mooy test ADN pour xool doom ji ba xam moom moo ko jur. Ba nga xamee ni Adjoa at Ama yegg nañ dëkk ba, def nañ fa 2 weer at 19 fan di wër Akuya. Ñu am chance gis chauffeur bi, mu wax leen ni Akuya mi ngi këram. Ba nga xamee ni gis nañ Akuya, ñu gis ni dafa ëmb, ñoom dañoo tiit ba pare ànd ak contentement. Lu tax mu ëmb nag mooy que ba nga xamee ni sëy na ki nga xam ni mooy jëkkëram bi Kofi, mu xëy ci suba si fàttee naan li nga xam ni mooy supp bi, ba pare dem seeti ji goroom, mooy ki nga xam ni mooy papay Kofi, sa palais royal ba, am fa benn weer at lu tegal. Léegi nag ba nga xamee ni Adjoa at Ama gis nañ kii di Akuya, dañoo sukk yegg ci suuf, jéggalu ko, di ko baalu àq ci luñ ko mësoon a def lépp. Ki nga xam ni mooy Akuya ne leen jéggal na leen ñoom ñaar ñëpp lépp li nga xam ni mësoon nañ ko ko def. Ki nga xam ni mooy tànta ji remercier chauffeur bi ak jabaram, ba pare jël ki nga xam ni mooy Akuya, ñu ñibbi ci seen kër. Ba ñu xëyee ci suba si, ki nga xam ni mooy Akuya bëgg di def lim daan def ca kër ga, mu xëy di bale li nga xam ni mooy ëtt kër gi. Ki nga xam ni mooy Adjoa, tànta ji, fekk ko fa, nangu bale bi, ba pare ne ko bëggatuma la gisati ngay bale kër gi wala fompaka menace, yow demal toog rek ci néeg bi ñu toppatoo la. Akuya wax ba sonn, ki nga xam ni mooy Ama ñëw jàpp ci loxoom, yóbbu ko ci néeg bi, ba pare di ko neexal, naan ko maa ngi nii di dem marché ndugg ji, tey lan nga bëgg ma toggal la ko? Ki nga xam ni mooy tante ji Adjoa ak sëram bi Ama ñu changé lool, teg ci bëgg ko lool, bëgguñu mu am dara lu ko metti. Fële sa Abidjan, ki nga xam ni mooy Bella, ba mu accouché ba am doom, Kofi dem def li nga xam ni mooy test ADN bi, docteur bi xamal ko ni du doomam. Ki nga xam ni mooy Kofi jaaxle lool, wante tamit kontaan ci nouvelle boobu. Mu dem génnee kër ga ki nga xam ni mooy Bella, ba pare mere yaayam lool. Kofi, ki nga xam ni mooy papam, ba mu yëgee nuñ def doomu jàmbur gi, daf leen mere woon ñoom ñaar ñépp, ba pare di xas Kofi, naan ko lan ngay xoolee ba sa yaay di génnee sa jabar ci sa biir kër. Papa ji gedd mer, génn kër ga dem yoonam. Ki nga xam ni mooy yaay ji toog ci salon bi di jooy, Kofi bàyyi ko fa dem tëju ci néegam. Ki nga xam ni mooy Jana, yaayu Kofi, jéggalu doomam ji ay semaine, mu koy dooga di baal. Ba pare mu ànd ak ki nga xam ni mooy Kofi sa village ba pour mu dem jëli ji ki nga xam ni mooy jabaram Akiya. Wante avant muy dem kër gi Akiya nekk, mu jaar ci kër xaritam bi mooy chauffeur bi, mu dem nuyu ko, ba pare présenté ko ki nga xam ni mooy yaayam. Ñu toog fa waxtaan fa ba mu paree, mu jubali kër tantay Akiya. Ba nga xamee ni yegsi nañ ca kër ga, Kofi fekk Ama ca waañ ba muy togg, mu nuyu ko, jàmma santeeg moom, laaj ko ana Adjoa at Akiya. Ama tontu ko ne ko yaayam dafa yóbbu Akiya hôpital ba. Ki nga xam ni mooy Kofi at yaayam tiit, laaj ko lan moo ko dal, wante Ama waxu leen dara, ne leen hôpital bi soriwul, tettal leen fan la. Kofi daw génn, xaarul sax yaay ji, dem ca hôpital ba. Ba nga xamee ni yegsi na ci hôpital bi, mu dugg ci néeg bi nga xam ni Akiya foofu la ne, mu gis Adjoa, tantay Akiya, tee benn liir bu tooy xepp. Ki nga xam ni mooy Akiya toog ci lalu hôpital bi, tee moom it beneen liir. Ki nga xam ni mooy Kofi dugg nuyoo, laajte ne lan moo xew fii at ñaari liir yi fan lañ jóge. Adjoa tontu ko ne ko seex yi ngay gis nii, kii di Akiya mooy seen yaay, te yow mi yaay seen baay. Ki nga xam ni mooy tanta ji muy Adjoa expliqué ko lépp nu mu demee, ba pare mu wax ko ne ko su la neexee sax nga def test ADN nga xool ba xam sa doom la. Ki nga xam ni mooy yaayu Kofi moom dafa rusoon a dugg ci biir ndax li mu def Akiya, wante mi ngi doon déglu li nga xam ni mooy waxtaanu Adjoa ak doomam bi Kofi. Mu jekki-jekki dugg nuyoo, ñu fay ko, mu tontu tantay Akiya ne ko même suñ defoon test ADN te doomam bii di Kofi jurul doom ji, ki nga xam ni mooy Akiya day ñibbi ci kër ga. Ñoom ñëpp Nouvelle bi neexoon leen lool, ñu kontaan, jënd ay boisson feete ko, ñu baalante ak sa hôpital ba, ku nekk baal sa morom. Kofi ak yaay ji toog ci village bi 2 fan. Ci suba si ñu tàggoog waa dëkk ba, yóbbaale ki nga xam ni mooy Akiya ak seex yi. Ba nga xamee ni yegg nañ seen kër, ñu dawal ay bés yu néew, ki nga xam ni mooy papay Kofi ne dañuy organiser benn fête bu mag pour juddu sëtam yooyu. Ki nga xam ni mooy yaayu Kofi mu wax ko ki nga xam ni mooy Adjoa ak doomam bi Ama, ne leen soo leen ñëwul nag dinaa leen mere lool. Bésu fête bi, ñoom ñëpp ñu daje ca kër ga, tàmbalee seen fête. Kër ga am jàmm ju mësula am, ñoom ñëpp ñu kontaan, kër gi neexoon lool. Ba nga xamee ni 3 bés jàll na, ki nga xam ni mooy Adjoa ak doomam bi Ama ñuy defar seeni valise pour ñibbi dëkk ba. Kofi ak papaam ak yaayam jël seen valise yi delloo ko ci biir kër gi, ba pare ne leen defoo leen dara dëkk ba, suñu sañoon da ngeen di toog fii dëkk ak ñun, ndaxte kër gi yaatu na te bëri na ay néeg yi nga xam ni kenn newu fa. Ñoom ñu d'accord, delloo seeni bagage ci biir kër gi. Ba nga xamee ni nag ay weer jàll na, ki nga xam ni mooy Kofi amoon na benn xarit bu am xaalis bu mu doon àndal. Mu gis ki nga xam ne mooy Ama, jikkoom neex ko, mu génn ak moom ci lu yàggul dara, mu takk ko, defaral ko mariage bu mag bu ñëpp di coow ci dëkk ba. Histoire bi li muy jàngale mooy yow mi nga xam ni nekk nga nit ku baax, ku am yar, ba pare di jéggale, at loo mënti dund ci ay tolof-tolof, bés dina ñëw Yàlla fay la ba wisal la. Soo d'accordee ci loolu, wax ma ko ci commentaire yi. Di leen ñaan ngeen abonné te partager pour encourager ñu ci sunu liggéey. Jërë ngeen jëf.